Bismillahi, alhamdulillah. Bismillahi, la ilaha illallah. Bismillahi, allahu akbar. Bismillahi, la hawla wala quwwa illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabil ummi wa alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa kulli man walahum bi ihsanin wa iman ila yawmi nadam. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax a baax bu baax, di ñaan Yàlla ci barke Sëñ Ablaye, Yàlla nay ngoon gi wecc ngoonu ngoonu junni. Li gars yi naan mille et une nuits, Yàlla doon mille ak lenn ci ay ngoon ci barke Sëñ Ablaye. Maa ngi jël nuyoo yëpp nag jox mag ñi, mag ñi, jël ziyaar yëpp jox mag ñi, jël barkeelu yëpp jox mag ñi. Di ñaan, dama bëgg 7h15 nag tey moom ñu tas, ndax li ci koñ bi 7h15 narfa al jalsa ila al aam al muqbil aw ila al marra al uxra, incha Allah, incha Allah. Gars yi, bu seddee rek ci yéen, ñëw leen nii. Bu seddee ci yéen rek, palaat bu neex laa leen andi nag, palaat boo xam ne tey moom ñaari cin la. Bu ma ci kenn defal xorom wala kaani bu ëpp. Sama yéene tey bokk na ci man ak yéen nu gën a xam li nu doon li. Ba bu ñu génnee, lu ñu mën a gis, du ñu xeemam, du ñu xaaraan, du ñu ñeetaan. Ndax dégg ngeen ma? Moo tax ma intitulé suma thème ne kenn mënul am xéewal te defoo dara, an ni'am baynal juhdi wal jazaa'i, ni xéewal nekk ci diggante jëf ak pay. Bu ma ko ëccee, di nga xam ne moo tax la ka dage ci Aadama ba ci Seydina Muhammad, ñoom ñëpp ñu dellu si nag doon ay laayeen. Ma tas ñu dem moom. Yàlla màgg mooy buur. Yàlla màgg mooy buur.
Sëriñ Ablaye Missale, sëriñu sëriñ si, ilimaani ilimaani, njiitu njiit yi, ne bokk na ci war te du dañ nit ki lu mu jëmbat góob. Nit lu mu jëmbat daf koy góob. Nañ ma may tuuti, bu kenn agsi, bu kenn agsi. Nit ki lu mu jëmbat force daf koy góob. Nañ ma baal, nañ ma baal, nañ ma may, nañ ma may. Nee na bu fekkente ni nit dafa bëgg di jot ci lu mu liggéeyul, nee na yàqu day am, ndax fexe day taxaw, wax lu dul dëgg day taxaw, taxaayulaat wa taxarrukaat day taxaw, te wax dëgg, wax lu dul dëgg, wuuruj woorante, ñépp xam nañ ne fu mu bari na ittirabaat ijtimaaiya day daal di bëri, maanaam kenn dootu am jàmm. Bu ko defee ci saxal principe ku liggéey am, ci la Yàlla delloo sa yonent yi. Ñu déglu bu baax la ngay wax. Ku liggéey am, ci la Yàlla delloo sa yonent yi. Yonent yi, insha Allahu, Yàlla du leen isaab bu ëllëgee. Ñu déglu bu baax a baax. Yàlla, jaajëf, jaajëf, jaajëf. Bu ëllëgee Yàlla du isaab yonent yi. Bàyyi di maa ngi siyaar, Seex siyaar naa ba Maodo Liba siyaar naa. Yonent yi Yàlla du leen isaab. Yonent yi Yàlla du leen isaab. Xam nga foo leen di xisaabe? Fii. Xam nga ci nan la leen di xisaabe? Fii. Ndax li may wax rek, yonent yi fii la leen Yàlla xisaabe. Nan la leen di xisaabe? Dafa leen yónni ba mu jeex, ba ñu jeex, mu jëlaat patron bi delloosi. Ne gaa yi, 124 000 ku ci juumoon, kaay ma jox la loo xam ni soo ko defee set wicc ci xisaab. Ñu ne ko lan la mooy, ñu ne ko lan la, mu ne muy liggéeyal xayru xalqillah. Bala ngay wax benn aaya, li wax ke naan kuréelu bii mu faw ka ngeen ku dul yonent bi ñeel leen. Lu jiitu tey la Yàlla noon di ngeen fi ñëw ci Maodo. Kuréel bu yiw bi foofa ngeen ku dul yonent bi ñeel leen. Lu jiitu tey la Yàlla noon di ngeen fi ñëw ci Maodo. Mu ne sa maam Limaamu woote na. Bala bi yaa yi woowu na. Te boobu laay jiitu na. Di lampi leeri Medina. Mu nga naan li ngeen di wax, li ngeen di jëf. Li Sa gémmiñ gi sori na waaye jot naa lu ngeen di waajale malaaka daal di saytu tàppe. Xam nga luy njiit, luy leen mooy njiit sori dëkk. Njiit sori dëkk mooy njiit. Njiit sori dëkk. Njiit moom mu ñëw doon ci turi limaam.
Wallaay, wallaay.
Kon bu jiitoo ca asal.
Wallaay, wallaay.
Bàyyi la Yàlla jëkk bind. Daan na wax ni man la Yàlla jëkk bind ci ab laaj. Yàlla fonk bu ko fonk mu denc ko, mu jëkk yónni, mu jëkk yónni. Kon nga sori fu mu juddoo Makka, fu mu wootee Makka, fu mu matee Medina, jóge fa ñëw, kon sori njiit sori dëkk. Inna haadihi ummatukum ummatan waahida wa ana rabbukum fa'budun. Boobu mu nga ci Anbiyaa aaya 92. Daa di wax ni nga dégg bu baax ni ko Yàlla tege. Anbiyaa 92 dana inna la wax. Inna haadihi ummatukum umma waahida wa ana rabbukum fa'budun. Nga wàccaat ca Mu'minuun 51, 52, mu ne wax inna haadihi ummatukum umma waahida wa ana rabbukum fattaquuni, fale fa'buduni fi fattaquuni. Boo delloo ci ñaari saar yi, muy al anbiya, les prophètes, wala al muminuun, muy les croyants, dafa tudd yonent yi ba pare ne yonent bi xeet waa wenn xeet la ñuy dooni ëllëg. Alaaji Maguette Seck sama yaay ñoom lay ziar. Wa inna haadihi wa inna haadihi umma waahida, yaani umma mukawwana min al anbiyaa ta'iishu taabi'atan li xayri xalq fi aaxiri zaman. Daal di xeet waa ji ñooy dooni wenn xeet.
Ndeysaan.
Lu tax? Yaa ayyuha rusul, kulu min at-tayyibaati wa'malu saalihan, inni bimaa ta'maluuna aliim.
Wallaay, wallaay.
Yéen yonent yi.
Waaw.
Ba waxee fii dama ne yéen laay.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Maa ngi bëgg ñu góorgóorlu, maa ngi bëgg ñu am fayda, maa ngi bëgg ñu téye te téye li ñu yor. Lu bari bu mu ñu tiital, ku bare bu mu ñu tiital, ku siiw bu mu ñu tiital, ku siiwle bu mu ñu tiital, bu mu ñu tiital. Kenn yorul li ngeen yor, kenn yorul li ngeen yor. Ma ne kenn yorul li ngeen yor. Yàlla ne na yéen yonent yi, lekk leen lu dagan. Waaw, bu dul àdduna, fan la Yàlla waxe yonent yi lekk leen lu dagan? Àllaaxira amul nangam. Baa ngi mais kenn lay lay la. Oh, xam nga Yàlla xam na, xam na. Nee na yéen yonent yi, lekk leen lu dagan. Wa'malu saalihan, te ngeen liggéey lu baax. Waaw, kon fan bu fekkente ne àdduna këru liggéey la, àllaaxira këru fay. Lu tax Yàlla naan yonent yi yéen fa ngeen daje, lu ngeen fa lekk na dagan te ngeen def lu baax, ndax lu ngeen jëf gis naa ko.
Wallaay, wallaay.
Àdduna bu ko defee, gaa yaa ngay dox, gaa yaa ngay dox, gaa yaa ngay dox. Te sëñ bi nee na, wallahi maa ngi giñ, nee na mosuma dañ. Te sëñ bi nee na Aadama ànd na ma ak moom. Doom mi génn.
Tafsir Ndeke nee na fekke naa àdduna, fekke na, fekke na, fekke na, fekke na.
Waaw.
Nee na may fekk ba yonent bi ñëw di weex, ma ànd ak moom. Nee na ñu yéegal ka ma yéeg, mu wàccaat, ma àndaat ak moom, muy Limaamul Mahdi, may tafsir Ndeke waat. Waaye gars yi, lan ngeen bëgg ci xale yi? Lu ngeen bëgg ci? Da ngeen a nama leneen, da ngeen a nama keneen. Bàyyi lay rek. Moo tax ma ne xale yi doon leen ay rabbaaniyin ca jaamu ga, jëflante ga, te ngeen sellal seen bakkan. Xale yi, waaye dimbale leen ñu ci sellal seen bakkan ci tawxiid, liggéey te ngeen bëggante. Ku taseeg moroomam na defe na moom la. Te ngeen xam ne ku jëful du am. Xale yi, xale yi, xale yi.
Wallaay ndeysaan.
Lu ngeen bëgg? Xanaa day doy ci pay bu laa yéen defee lu baax. Gis nga bu ma jullee suuf ba génne ci jàkka ji wala fa ma doon jullee, ma génne fa téye sama per ne bismillahi rahmaani rahim. Exemple laa joxe. Sunu benn per lan lay tolloo? Sunu benn per ay maratib am na laayeen boo xam ne benn peram égal laylatul xadr. Maanaam benn per bi égal 1000, du 1000.
Waaw,
Xam nga gars yi dañuy def ne dafa rëy. Beneen bi sunu per égal 1000 ans, mais tey ca des muy 1000 ans cinq bu bokkul ak laylatul xadr. Am nag suñu per boo xam ne égal 50 000. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma tu'addun ta'ruju al-malaa'ikatu wa ruuhu ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Ngay dem am bés boo xam ne nag kenn mënu koy seet ndax ilayhi yas'adul kalimu tayyib wal amalu saalihu yarfa'uhu. Dañuy pare boobu ba ci gën a neex laaye bi pañe baa ngi taxaw da ngay pare malaaka amu ci solo. Am na lu buñ fa tolloo malaaka ci boppam antanul li laayeen bii def bu ma kenn mere nag damay wax li am. Bu gaa yi pare jëf am na ascenseur bu ñu tuddee amalu saalih moo koy jël ci fa mu ne digganteem ak kan moom jëf ji amalu saalih borom. Xale yi lu ngeen bëgg bu ngeen bëggati waaye ma ne lan ngeen bëgg ci laa wax.
La ilaha illallah.
Waay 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 ba pare nag gën caa neexati.
Ah, déglul.
Gën caa neexati. Boo doxee fii su ma Yàlla dogalee ma am paas dox jëm ci Seydina Limaamu alayhi salaam, mel na ni maa ngi dox boole la ne Makka ak Medina la woon fa Makka ak Medina. La woon fa Makka ak Medina man ka boole jàmmalaay ba suuf ya boole jabel yaa tur ñooy tasawaaw.
La woon fa Makka ak Medina lu ca boole jàmmalaay ba suuf ya boole jabel yaa na way ca saw ba. Way bët nag dox jëm fa jëm saw jëm penku. Lépp looy dégg Palestine fa yeneen ko mos a tëdd. Yàllaa ngi dénk xéewal gi diggante baay bi ak doom bi. Billahi wallahi wa taala.
Ndeysaan.
Billahi wallahi wa taala.
Ndeysaan.
Billahi. Xoolal fu Mamadou tëdd.
Waaw.
Moussa ma doon tëdd ca wet ga. Ibnu Mariama tëdd ca seen kanam.
Ndeysaan.
Loolu ci Jérusalem am na ci diggante bi nag rawati boo duggee ci Isa ibnu Mariama. Ma say waxtaan ak góor gi mu ne ma des na, ma ne ko lu des? Mu ne ma boo fi doxantee sax, boo fi doxantoo sax, yaa ngi dox ca suufu àjjana. Waa gars yi, ndax nit dina am ceen ak ooram?
Waaw.
Doxa dox ba fekk fu ñu sànni, fu ñu teg mbaam wala ndab lu def mbalit wala tuur raxasit mu salte moo ko cay sotti.
Doom xel de.
Mais du xel, mooy ñun laay ndax juuyoo ci war nañu juuyoo, ndax meroo war nañu, ndax xëccoo war nañu, ndax léeboo war nañu, ndax xasante war nañu, ndax warante gannaaw war nañu.
Maa Yàlla sant. Ndeysaan.
Ba ma ci gën a neex nag mooy li gën a war a jiku mooy waratuñoo bàyyi suñu bopp ak kenn.
Waaw.
Waruñoo bàyyi suñu bopp ak kenn. Kenn kenn kenn. Da ngay xool, xoolal bu baax.
Bu baax.
Li ma ubbee Yàlla maa gën.
Du deñ de.
Oh ba yoon turam woowu day riir ba seen xol sax muy leer, mag ak ndaw ku ne.
Day riir. Cey.
Daa dina bu dul woon ak bàyyi laay, bu dul woon ak bàyyi laay.
Luy xew?
Lëndëm sànq seeni gaay.
Wallaay wallaay.
Kii tax ngeen di bàyyi laay Yàlla ko
Cey. Billahi.
Si xam nga du moomu jox li. Saa yi ma ko jox. Conclusion bi laaj na ma mooy maam Seydi gënal nga nu sunuy ndey.
Ndeysaan.
Roowu lay gënal nga nu sunuy baay. Te yaa gënal sunuy gënal nga nu. Wala moo tax maam Seydi ku lay bañ du kontaan. Lu waay waay du waxtaan. Maam Seydi ku lay bañ di dal. Bésul dal lu wax ay ba Yàlla Yàlla nangul.
Amiin.
Yàlla Yàlla nangul.
Amiin.
Li ci des lépp sikar laa ko def. Waa xale yi, fan la ñu ne? Fii fan la? Fii fan la? Capital fan? La ilaha illallah. Ma ñëw, ma ñëw. Dafa mel ni jigéen ñi leen man ñu dem. La ilaha illallah. Ma ne fii mooy fan? Fii mooy fan? La ilaha illallah.
Gaa yi, fii fan la seen?
Fan baa ngi.
La ilaha illallah.
Yaa di xayru xalqu laa ilaaha illallaah.
Ki nu yar ba mu mel nii nag nañ ko amee muy Sëriñ Ablaye. Baye Abdoulaye moo ngi lay siyaar di la jox sa
Ibnu Seydina yaay lampu tariixa
Ko defee nag, merci. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf. Yàlla nañ fi daje junni yoon, muy xéewal, ndam di mucc. Yàlla bàyyi sëñ Ablaye ak rakkam ak i doomam ak mag ñeeg ñëpp rek ci barke sëñ Ablaye. Ñu jàng ñetti Fatiha, ñetti Ixlaas, ñetti Salaatul Fatiha.
Ñetti Fatiha,